3 ans ci ginnaaw, ci benn poxos bu ndaw la doon dund. Amul woon xaalis, amul woon influence, kenn xamu ko woon. Tey day dem ci plateau télé yi, day conseil président yi, mooy defal ñi feebar, mooy mayaat espoir ñi désespéré, day waxtaan ak scientifique yi gën a mag ci seen domaine, day former chef d'entreprise yi ak directeur yi gën a mag. Nit ku heureux la ci àddunaam, fu nekk lay dem ci àdduna bi. Et pourtant jamono bi muy def lii lépp, 25 ans la amoon. Naka la benn jeune bu am 25 ans mën a réaliser lii lépp ci temps bu gàtt bii, même pas 3 ans? Et pourtant jàngam soriwul, amul sax bac. Naka la mën a jógee ci benn nit bu normal bu kenn xamul, nekk nit bu ñëpp respecté fépp ci àdduna bi, am ay relation yu baax ak ñeneen ñi, am ay opportunité yu dul jeex? Kooku tey mooy conférencier bi gën a mag ci àdduna bi ci développement personnel. Ay junniy junniy nit ñooy jóge fu nekk ci àdduna bi, fay ay millions pour suivre ay conférence am. Moom ci boppam tey moo ñuy nettali nan la def pour réaliser loolu, yan principe moo ko permettre mu réaliser loolu lépp. Bu ko defee ku nekk mën a jàng ci base yooyu, tabax sa avenir comme ni mu ko defee moom. Gars yi, ñu ngi en promo fi ba le 5. Durant promo bi yëpp, formation vente en ligne bi, au lieu 39 000, 25 000 lay doon. Formation code du commerce bi, au lieu 44 000, 27 000 lay doon. Formation crypto bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 12 500 lay doon. Pour leerlu wala inscrit, mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. Ci livre bi ñuy wax Pouvoir illimité, ki ko bind tudd Tony Robbins. Balaa ñu ci ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Pour commencer, Tony Robbins day poser question. Question bi mooy: gars yi réussir ci àdduna bi, est-ce que am na ay mbir yu leen boole? Est-ce que am na ay mbir yuñ bokkule, mbir yoo xam ni moo tax ñu réussir seen àdduna? Mu gis ni effectivement am na ay mbir yuñ niroole ñoom ñëpp. Am na juróom-ñaari mbir yoo xam ni ñoom ñëpp dañ koo def ci seen bopp. Mbir yooyu moo leen di jox énergie pour ñu def lépp lu ñu war a def ngir réussir. Yow tamit, boo fexee ba def juróom-ñaari mbir yooyu ci sa bopp, mën na laa garantir sa réussite. Bu njëkk bi mooy passion. Nee na ñi réussir ñëpp dañoo am raison ak objectif bu leen di guider, nga xam ne li ñu nekk dañ koy bëgg ba dañuy dem ba obsédé ci loolu. Bëgg-bëgg boobu moo leen di pousser ci ñu gën a liggéey, gën a développer, yokk seen ay capacité. Loolu mooy énergie bi leen di doxal, énergie biy génnee capacité yi nekk ci ñoom yépp. Sûrement mos nga dégg gars yi réussir di wax ni li ñu nekk passion la ci ñoom. Au début defuñu ko woon sax pour xaalis. Mën nga jël exemple parce que ci ñi réussir ñëpp ci àdduna bi, ci domaine bu mu mën a doon, entrepreneur yi, joueurs professionnels yi, ñëpp, passion tax ay borom xam-xam yu mag sacrifier at yu bari ci seen dund ngir di liggéey ak di xalaat ci nan la ñuy def ba nit mën a voyager ci espace bi, dellusiwaat ci kaw suuf te bopp du ko metti. Passion yi tax nit sacrifier dundam yépp, miser ko ci benn projet. Passion yi tax gars yi di guddee tëdd, di teel a yeewu. Passion bokk na ci plaisir yi gën a rëy ci àdduna bi. Amul dara lu rëy looy gis te passion nekkul ci ginnaaw. Moo xam ay ambition sportif, artiste, boroom xam-xam, entrepreneur, yépp passion mooy nekk ci ginnaaw. Dinañ jàng ci kanam nan la ñuy développer passion boobu jaare ko ci le pouvoir des habitudes. Deuxième bi mooy la conviction, ngëm-ngëm. Gars yi def ay réalisation yu extraordinaire yépp, boo xoolee ngëm-ngëm bi ñu nekk ci li ñu am wute na lool ak ngëm-ngëm bi ñeneen ñi am. Ngëm-ngëm bi ñuy am ci li ñu nekk ak fi ñu bëgg a àgg, loolu mooy définir nit bi ñuy doon ëllëg. Bu ñu gëmee ni dafa am ay barrage yoo xam ni moo ñu teree àgg fi ñu bëgg a àgg, barrage yooyu day mujj doon réalité. Aussi lu ñu gëm ni mën naa nekk te mën nañ koo def day mujj soppaliku réalité buñ mën a def. Tey bari na nit ñoo xam ne dañoo faible trop te leen rek moo leen ko yóbbee, mooy seen ngëm-ngëm bu gàtt ci li ñu nekk ak li ñu bëgg a def. Du ñu def mukk luy tax seen rêve yi nekk réalité, parce que au fond gëmuñu ko. Gaa yi réussir ñoom xam nañ li ñu bëgg, wóolu nañ seen ay capacité, gëm nañ ni mën nañoo jot ci li ñu bëgg. Troisième bi mooy stratégie. Passion ak ngëm-ngëm mooy énergie bi ñuy alimenter pour ñu jëm ci réussir, waaye loolu kese doyul. Dañoo soxla yoon, direction bu ñuy jaar pour àgg ci suñuy rêve. Loolu nag mooy stratégie. Ak lépp loo bëgg a réaliser ci àdduna, da ngay soxla am stratégie bu baax. Muy politiciens yi, entrepreneurs yi, ba ci sax ni ngay yare say doom, da ngay soxla am stratégie bu baax. Mën nga am plan yi gën a mag, rêve yi gën a rëy, waaye du tere nga soxla am yoon bu baax boo mën a jaar. Ñaari façon moo am pour nga ubbi bunt. Benn mooy nga dajji ko, ñaareel bi mooy nga jël caabim ubbi ko. Boo ko dajjee di nga sonn, di nga yàq porte bi, waaye boo ko ubbee di nga dugg, doo sonn te doo yàq porte. Quatrième bi mooy la clarté des valeurs. Nee na képp koo gis mu réussir am na ay valeurs yu muy sàmm. Valeurs yooyu mooy juger ci yow li am importance ak li amul importance, li ñu jàpp ne lu baax la wala lu bon la ci suñ dund. Aussi ci moom la ñuy basé wu pour juger ba xam suñ dund am na valeur wala amul valeur. Ñu bari ci nit ñi xamuñu lan moo war a am importance ci ñoom dëgg-dëgg. Looloo tax ñuy dugg ci mbir yoo xam ne après la ñuy gis ni bëgguñu ko, amuñu ci benn plaisir, parce que amuñu woon vision bu leer ci li ñu gëm ñoom ak li ñu bëgg. Bu ñu xoolee ñi réussir, dañuy gis ni ay nit lañ yoo xam ne dañoo am vision bu leer ci lan moo am importance dëggantaan ci seen dund.
Jëlal ñi réussir ñëpp, bokkuñu ay objectif ñoom ñëpp, waaye li ñu bokk mooy ku nekk ci ñoom am nga ay base ak ay valeurs yu nekk ci yow. Maanaam xam nga bu baax a baax importance li ngay def ak raison yi tax nga koy def. Compréhension boobu élément essentiel la pour réaliser say rêves. Sûrement seetlu ngeen ni points yi jot a jàll yépp dañoo lëkkaloo, dañuy complémenter ci seen biir. Est-ce que passion day influencer ngëm-ngëm? Bien sûr. Lu ñuy gën a gëm ni mën nañ def benn affaire, ñu koy gën a bëgg, di gën a concentré wu pour réaliser ko. Est-ce que ngëm-ngëm rek doy na pour def ay réussite yu am solo? Déedéet. Ngëm point départ la bu am solo sax, waaye doyul. Tey bu fekkoon da ngaa gëm ni di nga gis coucher de soleil bi, maanaam jant bi buy so, te sa stratégie mooy nga xool ko ci penku bi, doo gis dara, parce que yoon bi nga bëgg a jaar pour gis ko baaxul. Est-ce que suñu stratégie yi ñuy teg pour réussir day jeexital ci suñu ay valeur? Bien sûr. Tey bu fekkee stratégie yi nga bëgg a teg pour réussir dëppoowul ak say valeur, li nga jàpp ni moo baax ak moo bon, stratégie yooyu doo ko réussir. Ñu gis ni ci point yi ñu jàll yépp, bu nekk day mottali moroom mi. Cinquième bi nag mooy énergie. Gars yi réussir en général, énergie bu jéggi dayoo la ñuy am ci li ñuy def. Duñu sonn, duñu tàyyi, chaque occasion dañ ciy profiter. Dañu mel ni dañoo obsédé ci am ay occasion yu extraordinaire chaque jour. Bari na ay nit yu nekk ci àdduna bi am ay mbir yuñ gëm, xam nañu stratégie yi leen ci mën a yóbbu ci ñu réussir, dëppoo na it aussi ak seeni valeur, waaye amuñu vitalité physique pour def ay mbir yu rëy. Réussite dëgg kenn mënu koo tàqale ak énergie physique, intellectuelle ak spirituelle. Yooyu mooy tax nit ki mën a joxe lépp lu mu am. Sixième bi mooy l'art de se lier. Nit ñi réussir ñëpp en général dañuy am capacité bu jéggi dayoo ci créer ay liens seen diggante ak ñeneen ñi, sans sax ñu bokk fuñ dëkk wala ñu bokk lu ñu gëm. Bu fekkee tout le temps da ngay beru, concentré wu ci sa bopp kese, mën nga réussir ci yenn affaires yi, mais di nga échec ci affaire yu bari. Gaa yi réussir ay mbir yu am solo yépp dañoo fexe ba créer ay relation seen diggante ak ay nit ñu bari. Ak luñ mën di wax, lépp lu nit réaliser ci àdduna bi, nit ñee nekk ci ginnaaw. Bu dee dafa am loo créer, ay nit nga koy jaay. Bu dee da ngay business, ay nit ngay soxla, parce que ay client ngay am pour mu dox. Moo tax mën a créer ay relation compétence bu essentielle la pour réussir. Septième bi mooy la maîtrise de la communication. Ni ñuy communiquer ak suñ bopp, di ko communiquer ak ñeneen ñi, mooy déterminer ban qualité de vie la ñuy am. Ñiy réussir ci àdduna mooy ñi nga xam ne jàng nañ nan la ñuy jàmmaarloog bépp défi, xam na nan la ñuy communiquer ak seen bopp ba changer défi boobu def ko pilier pour réussir. Nit ñi échec mooy ñi nga xam ne dañuy accepter défi yi ni jànkoonteel, accepter ko, jàpp ni foofu mooy seen limite. Tey ñi avancé loo àdduna, am influence ci suñ dund, mooy ñu xam ni ñuy communiquer. Ay nit lañ yu amoon vision, xam nan la ñuy communiquer pour nit ñi adopter seen vision boobu. Maîtriser compétence boobu moo tax ngay gis nit mu nekk ku màgg ci yow ba nga koy jàppee idole wala mentor. Moo xam say waajur la, moo xam artiste la, moo xam politicien la, wala jàngalekat la, wala lu mu mën a doon. En quelque sorte, livre bi loolu lay jàngale ci chapitre yépp. Dinañ jàng nan ngay communiquer ak sa bopp, nan ngay xamee li nga bëgg, communiquer ci ak ñeneen ñi. Est-ce que mos ngaa laaj sa bopp lan moo tax léeg-léeg nga sentir nekk ku fort, ku pare pour def lépp, ku dara mënul yëngal, waaye léeg-léeg doo bëgg a def dara et mbir yi gën a ndaw sax da lay touché? Lan moo waral loolu? Lan moo changé ci diggante bi? Est-ce que xamoon ngeen ni li lay teree réussir nekkul ñàkk chance wala manque d'intelligence wala ñàkk ay opportunité? Déedéet. Secret bi mi ngi ci état intérieur bi nga nekk, parce que sa état intérieur, li ngay yëg ci sa bopp, mooy influencer jëf yi ngay jëf. Jëf yi ngay jëf mooy indi résultat yi ngay am. Bés boo mënee contrôler sa état intérieur, contrôler sa àdduna. Ci vidéo bi dañuy jàng nan ngay créer état intérieur bu lay jëmee ci réussir, nan ngay contrôler say comportement, nan ngay def ba nekk meilleure version de toi même ci moment yi gën a difficile. Chapitre bi, Tony da koy ubbee ak les détails qui changent tout, c'est-à-dire benn mbir bi nga xam ni mooy changer lépp. Benn boroom xam-xam day wax ni bokk na ci mbir yi gën a doy waar ci àdduna, boo bëggul dara lu dul li gën, li gën rek ngay am. Ci suñu àdduna ñun ñëpp am na moment yoo xam ne dañuy obligé ñu changer carrément, moment yoo xam ne day mel ni Yàlla moo ñuy natt pour natt suñuy capacité. Mooy jamono bi ngay dikk ba si yàgg, benn affaire dal ci sa kaw te amoo ci benn contrôle. Jamono boobu ngay xam ni àdduna bi dafa injuste. Da ngay nekk ci sa digg doole, xëy benn bés feebar, dootoo mën dara, wala nga génn sa kër accidenté, wala nga xëy Yàlla jël ki nga gënoon a bëgg ci sa àdduna. Mooy jamono bi nga xam ni ngëm rek moo lay dese, muñ, patience ak say valeur. Ñenn ñi dañuy exploiter période boobu pour changer, nekk nit bu gën bi ñu doonoon. Ñeneen ñi dañuy bàyyi mbir yooyu màbbu seen dund, détruire leen carrément. Est-ce que mos ngaa laaj sa bopp ban secret moo waral réaction boobu nit ñi am wuute lool? Tony day wax ni man posé naa sama bopp question boobu. Gëstu naa lu yàgg ci lan moo tax nit ñi di réagir ni ñuy réagir, lan moo tax ñenn ñi gën ñeneen ñi, lan moo tax ñenn ñi nekk ay njiit di réaliser ay mbir yu rëy.
Lan moo tax mu am nit ñoo xam ne ak lu problème yi bari bari, lu metti metti, ñoom dund gu neex la ñuy dund, dund gu heureux? Ci jamono boobu mu am ñeneen ñoo xam ne dund gu metti la ñuy dund, ci désespoir lañ dëkk, colère ak stress. Déglul histoire ñaari nit ñi. Ku njëkk ki moto la yoroon di dawal ci tali bi. Mu dikk ba si yàgg déconcentré wu, gestu. Bi mu xoolaatee, mu gis ni am na camion bu taxaw ci kanamam, te boobu mi ngi daw lu bari ci kaw tali bi. Mu glissé ak moto bi, daanu pour bañ a mbëkk camion bi. Bi mu daanoo, réserve essence bi toj, essence bi tàkk ci kawam. Mu yeewoo ji hôpital ak ay douleur yu metti, mënul woon sax déplacé wu. Ceeru yaram bi yépp dafa amoon ay lakk-lakk yu metti. Mu jóge ci loolu, continué waat liggéeyam. Yàggul dara mu dugg ci avion, avion bi def accident. Mu jóge ci accident boobu, perte partie yaram bi ci suuf lépp. Amatul ay tànk, amatul ay loxo, doon handicapé ba faw. Boole ci kanam gi déformé wu carrément. Léegi nañ dem ci histoire ki ci des, ñu xool différence bi. Kii ku amoon xaalis la trop sax. Comédien la woon bu am public, nit ñi bëgg ko. Bi muy am 22 ans la dugg ci benn troupe comédie bu bokkoon ci yi gënoon a mag ci àdduna bi. Yàggul dara mu nekk star troupe bi, ñépp di ko waxtaanee. Mu mujj bokk ci comédien yi gënoon a mag ci jamono boobu. Mu commencé di def ay émission ci télé yi. Mu dem ba bokk ci animateurs yi gënoon a réussir aussi. Mu jóge fa dem di way, même chose, mu réussiraat ko aussi. Ku siiw la woon, bari ay fans, bari ay xarit, am xaalis, ay kër, ay oto, lépp. Mën nañ wax ni lépp lu nit doon rêvé ci wàllu succès mi ngi ko doon am. Léegi buñ la tànnloo woon nga doon kenn ci ñaar ñooñu, kan ngay jël? Mën nañ wax ni presque à 100% deuxième personne bi ngay jël. Léegi déglul ma am détail yu ma la jox ci ñaari nit ñooñu. Ku njëkk ki bokk na ci nit ñi gën a réussir, dàq motiver nit ñi ci àdduna bi. Mitchell la tudd, moo nekk nii. Mi ngi dund ba tey, am na 82 ans. Chef d'entreprise la, milliardaire la, ku heureux la ci àddunaam. Ay relation yu baax la am ak nit ñi ëpp influence ci àdduna bi. Am na jabar, mi ngi dund dundam. Deuxième personne bi mu ngi tudd John Belushi. Comme niñ ko waxee, bokk na ci nit ñi gënoon a siiw ci année 70 yi. Bi muy am 33 ans la faatu. Bi mu faatoo, li médecin yi wax ni moo ko rey mooy jël drogue bu ëpp. Drogue boobu mu doon jël moo dem ba yàq organe yi. Boo ko doon xool ci bët, danga naan am na lépp lu mu bëggoon, alors que dafa vidoon intérieurement. Léegi lan mooy différence bi ñi am ak ñi amul, ñi man ak ñi mënul, ñi def ak ñi deful? Lan moo tax ñenn ñi mën a dékku ay difficultés yu kenn mënta imaginer ba pare dañuy continuer réussir seen vie? Mu am ñeneen ñoo xam ne day mel ni am nañ lépp lu ñu bëgg ci àdduna, waaye ñooy wëlbatikuwaat màbbu seen dund yépp. Lan moo waral loolu? Lan moo tax ñenn ñi di accepter lépp lu ñëw ci seen dund, exploiter ko ci seen avantage, ñeneen ñi ñoom di bàyyi mbir yooyu yàq seen àdduna? Lan mooy différence bi? Mitchell ak John Belushi, lan moo tax seen dund yi wuute? Tony day wax ni question bi daf ma jaaxaloon sama dund yépp. Mu ni différence bi day dellu ci ni ñuy communiquer intérieurement. Nan la ñuy def bu ñu defee li ñu man lépp et mbir yi demeewul comme niñ ko bëggee woon? Ñi réussir ci àdduna gënuñu néew ay problème ñi échec. Ñenn rek ñoo amul problème mu àdduna, mooy ñi nekk ci bàmmeel yi. Nekkul li xew ci sa dund moo lay def ku réussir wala ku échec, déedéet. Ni ngay gisee liy xew ci sa àdduna ak réaction bi nga ciy am moo lay def ku réussir wala ku échec. Mitchell, bi mu xamee ni ceeru yaram bi dafa lakk lakk-lakk yu metti te dootul ami loxo, dootul ami tànk ci àdduna, ñaari option la amoon. Benn, mu bàyyeeku, jàpp ni àddunaam yàqu na ba faaw, li des ci àddunaam yépp ci ay njàqare gi tiis la koy dund. Wala mu tànn beneen yoon bi, te mooy lim def, te mooy communiquer ak boppam ni li am am na ba pare te am na lu tax mu am, te bés dina ñëw li ko dal nii jox ko avantage bu rëy ci changement bi mu bëgg a amal ci àdduna bi. Communication bi mu am ak boppam mooy li ko dal avantage la waaye du barrage. Te effectivement looloo am. Peut-être bu jaarul woon ci lim jaar, li ko dal dal ko, kenn du dégg turam. Henri David daf doon wax ni amul dara luy changer, ñun ci suñ bopp ñooy changer. Léegi ñun ñëpp d'accord nañ ci ni am na nit ñoo xam ne liy xew ci seen àdduna dañ koy utiliser ci seen avantage. Léegi dañuy ñëw ci nan la nit ñooñu di communiquer ak seen bopp pour réussir malgré liy xew lépp. Bu ko defee ñu nit ñu mën a communiquer noonu ak suñ bopp pour exploiter mbir yi xew ci suñu àdduna, parce que buñ defee li ñeneen ñi def, am même résultat yi ñu am, ndax lépp ay stratégie la. Naka la ñuy xoolee mbir yi, naka la ñuy exploiter seen cerveau, seen yaram ci situation yooyu? Boo gisee nit réussir dara, xoolal ni mu def ba réussir ko. Exemple, boo gisee ñaari nit nekk ci relation bu dëgër bu neex, xoolal lan lañ gëm ak lan la ñuy def ba tax ñu am résultat yooyu. Boo bëggee wàññi poids, xoolal ñi wàññi poids lan la ñuy def, lan la ñuy lekk, nan la ñuy lekkee, yan heure la ñuy lekk, yan heure la ñuy entraîner. Boo defee même chose bi, mën nga am même résultat yi ñu am. Ñi réussir ñëpp, seen secret mi ngi ci nan la ñuy orienter seen xel pour am li ñu bëgg. Yoon bi gën a gaaw nag pour loolu mooy nga copier liy dox. Bul jéem a inventé dara. Boo gisee nit ku réussir li nga bëgg a réussir, xamal li muy def, nga def même chose bi. Bu la ko jaralee, di nga am même résultat bi mu am wala doo ko sori. Boo bëggee réussir, lenn rek ngay def, mooy xool yoon bi ñu réussir jaar, nga jaar ci. C'est simple. Peut-être ñoom ay at lañ jël pour mën a découvrir yoon boobu, pour mën a àgg fi ñu bëgg a àgg. Waaye yow obligé woo passer ay at comme ñoom pour comprendre. Mën nga jariñu directement ci seen expérience. Looloo tax ñuy résumer livre yi ñuy résumer yépp.
Ay nit ko bind, wax ci seen expérience ñoom wala expérience yeneen nit yu réussir, pour nga mën a roy ci ñoom simplement. En réalité, roy mënul ñàkk ci dund gi. Chaque instant am na lu ñuy roy. Noonu la xale bi di jànge dox, noonu lay jànge wax, noonu la joueur bu ndaw bi di jàngee ci joueur bu mag bi, noonu la entrepreneur bu ndaw bi di jàngee ci entrepreneur bu mag bi nu muy gérer entreprise am, nu mu koy diriger. Tey ñëpp ci entrepreneur yi gën a mag, li ñuy def mooy xool liy dox ci yeneen dëkk yi, ñu andi ko ci dëkk bi, adopté ko ak situation dëkk bi. Suñu problème nag ñun mooy dañuy roy fii lu baax, roy fee lu bon, wala ñu bëgg a roy nit te xamuñu carrément li muy def. Troisième chapitre bi mooy pouvoir bi sa état intérieur am. Ñun ñëpp dañuy nekk ci ay moments yu neex comme ni ñuy nekkee ci ay moments yu naqari. Des fois nga wax ak nit wax bu ndaw, mu tontu la tontu bu gàtt wala mu attaqué la. Et pourtant peut-être loolu du jikkoom, melul noonu, du chaque jour lay def loolu. Peut-être dafa passé journée bu metti, peut-être dafa am comme joteel, mer booboo ko jàpp. Boo mënee changer nag état boobu mu nekk, mën nga changer comportement am. Noonu la valable nag ci sa bopp yow it. Comprendre état bi nga nekk lu essentiel la pour amaat changement wala réussite. Léeg-léeg dañuy def ay réalisation yu am solo, waaye léeg-léeg dañuy nekk ci état boo xam ne dañuy paralysé, duñu mën dara. Peut-être mos nga nekk ci état boo xam ne wax nga wala nga def loo xam ne réccu nga ko après. Moo tax lu am solo la nga jéem a comprendre nit ki bu jëflanteeg yow jëflante bu la neexul, nga yërëm ko, xam ne am na lu muy traversé, au lieu nga koy mere. Différence ñu réussir ak ñu échec mooy différence ñu mën a contrôler seen état, exploiter ko ci seen avantage, ak ñi ko mënul. Parce que li nga bëgg ci sa àdduna yépp, nekk ci état intérieur bu baax moo lay permettre nga àgg ci. Exemple, tey bu ñu doon waxtaan ci benn sujet, mën nga cee ëpp xam-xam, waaye bu fekkee da ngaa stressé wala nga mer, ñi relax, confiant ñoo lay gën a nekk à l'aise ci débat bi. Différence bi ci état bi nga nekk la. Sa cerveau mënu laa jox li nga soxla lépp bu fekkee nekkul ci état bu stable. Lu mel ni ragal, stress, tayel day tënk say capacité. Lu mel ni nag confiance, concentration day libérer say capacité. Léegi nag, naka la suñu état intérieur di composé woo? Ñaari élément principal ñooy composé suñu état intérieur. Bu njëkk bi mooy suñu représentation interne, c'est-à-dire li ñu jàpp ci suñu xel. Ñaareel bi mooy suñu yaram, li ñuy imaginer ci suñu bopp ak ni ñuy communiquer ak suñu bopp bu dara xewee. Ñaar yooyu ñooy créer état bi ñuy nekk psychologiquement. État bi ñuy nekk nag mooy influencer réaction yi ñuy am. Exemple, ban réaction ngay am bu la sa xarit joxee rendez-vous tardé? Ça dépend ci état bi mu lay fekk buy ñëw. Lan mooy créer état bi mu lay fekk? Mooy li ngay imaginer ni moo ko tax a tardé. Bu fekkee da ngay imaginer ni dafa feebar wala dara da koo dal ci yoon bi wala sax dafa dee, ci imagination yooyu bu dugg see ni nga koy gàttandoo du bokk ak ni nga koy gàttandoo bu fekkee da ngaa imaginer ni da laa respecté wul wala da lay négliger wala ci boppam la nekk. Même situation bi la, raison bi benn la, waaye ñaari état yi mu lay fekkee du bokk. Lan moo changé? Li nga imaginer ci sa xel. Noonu la demee ba ci ni ngay gisee àdduna bi sax day changé ci sa changement état. Tey boo sentiree sawar, nekk en forme, ni ngay gisee àdduna bokkul ak ki feebar wala ki sonn ni muy gisee àdduna. C'est-à-dire état bi sa yaram nekk day jeexital ci façon bi ngay gisee àdduna. Booy xool benn mbir, jàppe ko lu metti, lu jafe, automatiquement da ngay tàyyel ci def mbir moomu. Léegi ñu gis ni ñaari mbir yooyu ñooy créer état bi ñuy nekk. État bi ñuy nekk mooy créer comportement bi ñuy am. Léegi nan la ñuy créer suñu état intérieur ak suñu comportement? Lan la ñuy imaginer ci suñu xel ak nan lañ koy defee? Pour ñu mën a contrôler suñu état ak suñu comportement, faaw ñu mën a contrôler suñu imagination. Léegi nag, comme xamuñu liy am carrément, liñ xam rek mooy niñ koy imaginer. Léegi lan moo tax duñ ko imaginer ci façon bu positive bu ñuy jox pouvoir ñun ak ñeneen ñi, au lieu ñu koy imaginer ci façon bu ñuy tënk? Secret bi pour def loolu mooy fan ngay concentré wu. Bu dara xewee, bu fekkee da ngaa concentré wu ci côté négatif, concentré wu ci li doxul, li nga ciy jëlee mooy découragé, stressé, mer. Bu fekkee nag da ngaa concentré wu ci yeneen affaires yi dox ci sa àdduna, ak lu situation bi di metti metti, da ngay am imagination bu positif. Tey boo lancé business doxul, au lieu ngay concentré wu ci échec bi, da ngay concentré wu ci ni gagné naa ci expérience et am naa wér-gu-yaram, àdduna jeexul, mën naa def leneen. Gars yi réussir nag, ñoom dañoo fort ci créer état intérieur bu leen di may force. C'est très rare la ñuy concentré wu ci lu négatif. Imagination bu positif rek la ñuy am ci àdduna bi. Te dañuy wax ni lépp looy imaginer ci sa xel, gëm ko, mën nga koo def en réalité. La loi de l'attraction. Gars yi réussir dañuy imaginer àdduna comme benn place boo xam ni mën nañ fee am lépp lu ñu bëgg. Ku nekk ci ñun dafa war a concentré wu ci xelam, parce que foofu la lépp di commencer. Xel dañ koy jubbanti, dañ koy encadrer pour mu yóbbu la fi nga bëgg a àgg. Exemple bu simple bi ma lay jox mooy jàppeel xel comme benn tool booy roose chaque jour. Ala kulli xaal dina am lu fa sax. Da nga fay ji li nga bëgg mu sax fa, di ko toppatoo, wala ay ñax yu baaxul sax fa. Bu ñu orienté wul consciemment suñu cerveau ak suñu état intérieur, environnement bi ñu nekk moo ñuy créer état boobu. Te bu boobaa mën na doon loo xam ne du ñu neex wala mu doon lu ñuy gaañ. Comme li Emerson doon wax, lépp lu mu doon ci àdduna ci xalaat lay commencer. Et boo defee benn affaire mu réussir tey, mën nga koo réussiraat ëllëg. Il suffit nga xool li nga defoon, reprendre ko ba ci mentalité bi nga amoon ak état bi nga nekkoon.
Exemple, bu fekkee da ngaa war a jël parole ci mbooloo, fàttalikul bis boo ko defee woon lépp jaar yoon. Nga copie même stratégie yi nga defoon ak ci yan état nga nekkoon. Il suffit nga am benn sentiment de fierté ci lenn loo defoon te mu doon lu rëy ci yow. Même exemple boobu ngay fàttaliku pour amaat capacité ak confiance ci sa bopp. Rester ci état intérieur bu fort. Bu fekkee amoo expérience bu mel noonu, mën nga copier expérience su ñeneen ñi. C'est-à-dire diw def na ko te ëpp ma ay capacité, gënumaa nekk jàmbaar, kon man it mën naa koo def. Ñu bari dañuy liggéey liggéey yu metti, waaye ñu néew ñooy réussir. Et pourtant nekkul ñenn ñi dañoo gën a muus ñeneen ñi, wala ñu dàq leen liggéey, wala ñu ëpp leen ay opportunité. Différence bi dëggantaan mi ngi ci lan lañ gëm, lan moo nekk ci seen bopp. Tey dañuy jàng fan la ngëm-ngëm yi ñuy am di jóge, nan la mën a defaree suñu àdduna ak nan la mën a yàqee suñu àdduna, naka lañ koy contrôler. Bu ñu bëggee changer suñu àdduna, faaw ñu changer suñu ay ngëm-ngëm d'abord, parce que comme niñ ko yàgg a waxee, changement ci biir lay commencer. Tey dañuy wax ci la croyance, ngëm-ngëm. Benn boroom xam-xam day wax ni nit li mu gëm rek lay doon. Bu ñu xosee gëm ni dara dëgg la, dañuy jox suñ cerveau ay signal ci mu trouver nan lay defee loolu réalité. Looloo tax ñuy wax ni ngëm mooy ubbi buntu excellence. Waaye de même que mën na màbbu say capacité yépp bu fekkee da nga am ay ngëm-ngëm yu bon. Ngëm day génne capacité yi nga xam ni mënoo ko woon sax imaginer, et day orienter capacité yooyu pour nga àgg ci résultat yi nga bëgg. Ngëm-ngëm mooy boussole bi ñuy guider jëmale ñu ci suñuy objectif, et moo ñu jox confiance ci ni dinañ àgg. Tony day wax ni ak ngëm-ngëm yu baax mën nga créer àdduna bi nga bëgg a dund, waaye boo ko amul da ngay mel ni gaal gi réer ci digg géej gi te amul moteur, amul gouvernail. En réalité, ngëm-ngëm am na pouvoiru feebarloo nit comme am na pouvoiru wéral ko. Tony day nettali lu mel noonu ci benn gëstu bu mu doon def ci benn jigéen boo xam ne niveau suukaram dafa normaloon, waaye dafa dem ba benn instant mu yaakaaroon ni dafa am suukar. Bi mu commencé am ngëm-ngëm boobu, physiologie am dafa commencé soppeeku comme physiologie ku amee suukar. Nga xam ni ngëm-ngëm yooyu mu amoon dafa mujj nar a nekk réalité, et pourtant existé wul woon ci commencement bi. Cerveau li nga ko digal rek lay def, te xàmmewul li am en réalité ak li amul. Li nga ko jox rek lay appliquer. Ñu bari ci ñun dégg nañ li ñuy wax placebo. Placebo mooy nit feebar, ñu jox ko benn garab ni ko moo koy faj. Nga xam ni nit ki da koy utiliser di gis résultat, di wér, alors que ndox kese lay naan wala ay affaire yu amul benn effet. Nga xam ne li koy faj nekkul ci garab bi, mais ci moom la, ci xelam. Dañoo fexe ba gëmloo ko ni garab bi da koy faj. Léegi ngëm-ngëm boobu mu am moo koy faj en réalité. Benn boroom xam-xam day wax ni ci faj du chaque jour le médicament di nekk obligation, waaye ngëm-ngëm bi obligation la chaque jour. Loolu la ñuy faral di wax ni loo gëmul du la jariñ dara. Am na benn gëstu bu ay boroom xam-xam def ci ay patients yu amoon feebaru ulcère. Dañu xaaj patients yi ñaari groupe. Benn groupe bi dañ leen a jox ay médicaments, wax leen ni da leen di faj complètement. Beneen groupe bi ñu jox leen ay médicaments, wax leen ni médicaments yi phase test la nekk, xamaguñ efficacité bi carrément. Résultat bi mooy 70% ci groupe bu njëkk bi tane nañ bu baax ci ulcère bi, alors que deuxième groupe bi 25% ci ñoom ñoo tane. Waaye surprise bi mooy ci ñaari groupe yépp médicaments yi ñu leen doon jox fajul dara. Yaakaar naa différence bi leer na. Différence bi mi ngi ci ngëm-ngëm bi ñu amoon. Placebo, boroom xam-xam yi def nañ ci ay gëstu yu baree bari. Am na ci sax yoo xam ne dañuy jox patient bi ay garab yu am ay effets yu négatif, gëmloo leen ni dinañ gis résultat yu positif. Bu ñu defee loolu, dañuy gis ni duñu am benn résultat bu négatif. Ci yooyu yépp dañuy gis ni ngëm mooy élément essentiel bi, mooy def différence bi. Waaye li ci garaaw taraglu mooy noonu la ngëm mën a joxe ay résultats yu positif même ci lu négatif. Noonu la la mën a joxe ay résultats yu négatif même ci ay mbir yu positif. Xawma ba xam yéen a ngi bàyyi xel ci gravité bi. C'est-à-dire que mën na la def ko impuissant wala ku échec wala ku dul réaliser benn résultat ci àdduna bi. Boo gëmee ni da ngay réussir, di nga ko mën a réaliser, waaye boo gëmee ni da ngay échec, ci échec nga jëm. Ñaari ngëm-ngëm yépp am pouvoir bu jéggi dayo. Léegi question bi ñuy poser mooy ban moo gën ci ñun ak naka lañ koy créer. Pour commencer, faaw ñu xam ni am nañ choix ci li ñuy gëm, parce que en général duñ ko faral di jàppe noonu. Waaye li ñuy gëm mën na nekk luñ tànnal suñ bopp ak conscience. Mën nga tànn ngëm-ngëm yi lay jëmee kanam wala yi lay yàqal. Waaye li am importance mooy nga tànn ngëm-ngëm yi lay jëmee kanam, àgg ci résultat yi nga bëgg, tàqalikook ngëm-ngëm yi lay baare. Benn boroom xam-xam bu ñuy wax Virgil daf doon wax ni ñiy réaliser dara dañ koo def parce que dañoo gëm ni mën nañ koo réaliser. Léegi fan la ngëm-ngëm yi ñuy am di jóge? Lan moo tax ñenn ñi di am ngëm-ngëm yu leen di jëmee ci réussir, ñeneen ñi di am ngëm-ngëm bu leen di jëmee ci échec? Bu fekkee dañoo bëgg a roy wala ñu bëgg a copier ay ngëm-ngëm yu indi réussite, li ñuy njëkk a soxla pour xam ko mooy fan la ngëm-ngëm di jóge, fan mooy source bi. Première source bi mooy environnement bi. Ci environnement bi nga nekk, foofu la ngëm-ngëmu réussir wala échec di commencer. Ñaare ñiy dund ci ay village yu pauvre, seen problème du nekk ci ay frustration, ay stress, dañ koy dépasser facilement.
Problème bi dëgg mooy jeexital bi environnement boobu di def ci seen ay rêve ak seeni ngëm-ngëm. Bu fekkee ci environnement bi nga nekk, foo xool échec ngay gis, ci genre environnement boobu day jafe lool nga créer ci sa bopp ngëm-ngëm bu lay jëmee ci réussir, parce que en général li ngay gis mooy ñëpp a tolloo niveau. Bu ko defee, rêve yi ñëpp am rek ngay am. Bàyyil xel liñ la waxoon ci chapitre yi passé: ñun ñëpp ay roy dara chaque instant. Bu fekkee da ngaa màgg ci environnement boo xam ne li nga xam mooy richesse ak réussite, day yomb lool nga créer mbir yooyu. Albert Einstein daf doon wax ni ñu néew ci ñun ñoo am capacité wu exprimer ay opinion yu wuute ak précisément ak ngëm-ngëm yi suñu environnement am. Nit ñi dañuy tënku bu baax a baax ci seen environnement. Moo tax boo demee ci benn dëkk, ñenn ñi commencé am xaalis, ñeneen ñi tamit dañuy commencé am, parce que ni ñu doon nattee réussite mooy commencé changer. Peut-être bu njëkk dañoo jàppoon ni am loo suturloo, mën a yor sa njaboot mooy réussite. Léegi dañ jàppee réussite mooy am alal, am ay kër, ay oto, yóbbu sa yaay màkk ak yu mel noonu. Léegi comme nattukaay bi changé na, ku nekk da ngay def lépp loo man pour àgg ci niveau boobu. Looloo tax ngay dégg ñuy wax naan dëkk sàngam dañoo am xaalis, dëkk sàngam dañoo bari ay moodu moodu ak yu mel noonu. Environnement bi ñuy dund mooy influencer loolu. Environnement mën na nekk pouvoir bi gën a mag buy créer ngëm-ngëmu nit ki, waaye du moom kese. Bu fekkoon environnement kese mooy créer ngëm-ngëm, kon dañuy am benn àdduna boo xam ne du changer, fi mu tolloon rek lay toll. Kon riche yi ay riche rek la ñuy doon, pauvre yi ay pauvre rek la ñuy doon. Dafa amaat yeneen mbir yoo xam ni mën na créer ngëm-ngëm moom it. Deuxième source bi mooy les événements. Événements yi, moo xam muy yu rëy wala yu ndaw, mën na créer ngëm-ngëm. Dafa am événement yoo xam ne nit ki du ko mës a fàtte ci dundam. Exemple, fan nga nekkoon bi ñu lay woo di la tàggee sa yaay wala sa papa wala nit ku la jege? Bu fekkee fekk na la nga mën a fàttaliku bis boobu, doo ko mës a fàtte. Et ñu bari, genre bis yooyu mooy changer seen gis-gis ci àdduna ba faw. Tey ñun ñëpp am nañ ay expérience yoo xam ne duñ ko mës a fàtte, expérience yoo xam ne daf ñu marqué ba duñ ko mës a fàtte. Tony day wax ni bi ma amee 13 ans, dama doon xalaat ci lan laa bëgg a def ci sama àdduna. Nee na ma jël décision ni bindkat laay doon wala commentateur sportif. Nee na benn bis ma dégg ni Howard Cosell, benn journaliste sportif la woon bu mag, ma dégg ni day ñëw ci benn magasin bu nekkoon ci koñ bi. Ma xalaat ni man commentateur sportif laa bëgg a doon, et pour ma doon ko, faaw may def ay entretien ak ay personnalité. Nee na ma ni kon lan moo tax duma commencé ci kaw ak Cosell mii? Ma dem jënd benn appareil pour enregistrer. Sama yaay yóbbu ma ci magasin bi mu waroon a ñëw. Nee na bi ma ñëwee dama tiit, maa ngi fekk journaliste yépp taxaw. Ma forcé dugg ci biir journaliste yi. Bi Cosell di génn, ma ne ko damaa bëgg a def ak yow interview. Expérience boobu dafa changé bu baax a baax ngëm-ngëm bi ma amoon ci li mën a nekk ak li mënul nekk, ak fan la nit ki mën a àgg, ak lan la nit ki mën a am bu demandé li mu bëgg directement. Nee na ginnaaw interview boobu ma def ak moom, ci lañ ma jël may bind ci benn journaux. Foofu laa commencé di liggéey ci média yi. Troisième source bi mooy connaissance, li nit ki xam. Expérience nag bokk na ci liy indi connaissance. Naka noonu seetaan ay film, lire ay livre, di xool àdduna bi comme ni ko ñeneen ñiy xoolee. Bu fekkee yàgg nga suivre chaîne bi, sûrement am na lu changé ci sa mentalité, ci sa connaissance. Connaissance bokk na ci yoon yi gën a efficace pour libérer wu ci jéng yi la environnement bi di jéng, nga xam ne day tënk say capacité. Ak lu àdduna bi metti metti, lu mu dëgër dëgër, boo dee lire wala ngay déglu réussite ñeneen ñi, da ngay am repère, di nga mën a créer ngëm-ngëm yi lay indil réussite. Boo nekkee ci benn situation, sa xel day nekk ci ku mës a dund lu mel noonu génn ci. Exemple, bu ñu retraité ci liggéey, sa xel day dem ci ni Jack Ma retraité nañ ko ay yoon yoon, te terewul mu dem ba bokk ci ñi ëpp xaalis ci àdduna bi. Bu ñu retraité ci sport, Michael Jordan retraité nañ ko ni ko amoo niveau, mu dem ba nekk sportif bi gën a mag ci àdduna bi. Bu fekkee ci pauvreté bu tar nga nekk, Ricardo Kanyama mook ay famem yépp ci benn néegu ñax lañ dëkkoon. Quatrième source bi mooy résultat yi passé, nga xam ni mën nga ci sukkandiku pour réaliser résultat yi ñëw. Yoon bi gën ci créer ngëm-ngëm ci ni mën ngaa def dara mooy nga defoon ko ba pare. Bu fekkee defoon nga ko, réussir ko, day yomb lool nga gëm ni am nga capacité wu réussiraat ko. Tey bu fekkee dangaa jël parole ci mbooloo nga réussir ko, da ngay jàpp confiance, parce que da ngay gëm ni mën nga koo defaat. Looloo tax ci match yi, boo gisee benn joueur dugal, da ngay gis ni day gën a poussé, ba nit ñi sax dañuy wax naan joueur sangam jàpp na confiance, parce que ci xelam dafa gëm ni comme def na ko benn yoon, mën na ko defaat. Loolu nag day valable ci secteur yépp, moo xam ak ci côté bu mu mën a doon. Day doon benn ngëm-ngëm bu nit kiy gëm soppi ko réalité. Cinquième source bi pour créer ngëm-ngëm mooy créer expérience bi nga bëgg a dund ci sa xel. Imaginer ko comme yaa ngi koy dund en réalité. Mbir yi nga dund ni muy jeexitalee ci sa ngëm-ngëm. Mbir yi nga imaginer ci sa xel tamit noonu lay jeexitalee ci sa ngëm-ngëm. Bu fekkee li la wër lépp da lay jàppale ci nga avancer, mën nga créer ci sa xel àdduna bi nga bëgg a dund.
Loolu day changer ngëm-ngëm bi nga am, état bi nga nekk ak say jëf. Tey boo mënee imaginer li nga bëgg dëggantaan, nga def comme si àgg nga ci. Bu boobaa da ngay nekk ci état boo xam ne dalay jàppale pour nga àgg ci loolu nga bëgg. Yooyu yëpp ay yoon la pour créer ngëm-ngëm. Ñu ëpp ci ñun suñu ay ngëm-ngëm day créer wu noonu sans conscience. Dañuy jël rek fu nekk ay ngëm-ngëm ci société bi, muy yu baax muy yu bon, sans sax ñu bàyyi ci xel. Waaye ci téere bi dinañ la jàngal ni nekkoo rek benn donk boo xam ne ngelaw lay koy tourner fu ko neex. Mën nga contrôler sa bopp, say ngëm-ngëm, orienter sa dund avec conscience. Faaw ñu gëm ni ngëm-ngëm day changer comme ni mbir yépp di changer. Bu fekkee façon ngëm-ngëm yi nga am baaxul, mën nga koo changer. Li nga war a xool rek mooy ndax ngëm-ngëm yi nga am sa avantage la wala du sa avantage. Bu fekkee mën ngaa xalaat, mën ngaa lire, mën ngaa déglu, mën ngaa roy ngëm-ngëmu nit ñi gën a réussir ci àdduna bi ak ci domaine bu mu mën a doon. Comme nañ ko waxee woon, nit ki bu gëmee ni day réussir, day joxe lépp lu mu am. Et bu réussiree loolu, day gën a am confiance ci boppam. Te lu muy gën a am confiance ci boppam, di gën a def yeneen réussite. Looloo tax ñuy wax ni réussite day indi réussite, parce que réussite bu nekk dalay jox ngëm-ngëm nga réalité réussite bu gën a mag. Bari na nag ay facteur, ay ngëm-ngëm yuy andi réussite, waaye juróom-ñaar yi bokk na ci gën a fës. Moom la ñuy tuddee les sept croyances du succès. John Milton daf doon wax ni xel mën na soppi sawara def ko bonheur, comme ni mu mënee soppi bonheur def ko sawara. Tony day wax ni nit ñi mu doon jël comme exemple ci réussir, fekk na ci ñoom ñëpp juróom-ñaari mbir yi. Et gis na ni juróom-ñaari mbir yi dimbali nañu bari ci ñu jëm ci kanam. Croyance numéro 1 mooy lépp lu xew am na raison, am na but. Et loolu daf ñu war a jariñ dara. Yéen a ngi fàttaliku histoire Mitchell bi ñu fi doon waxtaane, mooy waa ji pertoon partie yaram bi ci suuf yépp ak loxo yi. Ban ngëm-ngëm la amoon ba mën a dépasser défi yooyu yépp? Mitchell dafa jëloon décision jariñu ci li ko dal ak ci façon bu mu mën a doon. Même chose bi la ñuy fekk ci gaa yi réussir yépp. Dañuy gis ni dañoo am capacité bu jéggi dayoo ci concentré wu ci mbir yi positif ak ni situation bi mën di demee. Dañuy concentré wu ci possibilité yi, dañoo gëm ni lépp lu xew dafa am raison bu ko waral. Te xew-xew boobu ci seen avantage la nekk. Bépp problème am na avantage bu nekk ci biir bu ëpp problème bi. Am na benn femme bu ñuy wax Marlene Hamilton, mu dëkkoon Californie. Jàngalekat la woon, miss la woon biir Amérique. Bi muy am 29 ans, mu doon def sport vol à voile. Mu daanu ci montagne yi, handicapé, perte partie yaram bi ci suuf yépp. Imagineel koo xam ni miss la woon, bunti àdduna yépp ubbeeku ci moom. Bis ñëw mu def accident bu mel noonu, handicapé. Mënoon na concentré wu ci opportunité yim nar a perte, mbir yi mënatul def. Waaye deful loolu. Li mu def mooy dafa xalaat ci possibilité yi mu am. Mu gis ni am na opportunité bu rëy ci biir nattu bi ko dal. Opportunité bi mooy mu créer chaise roulant bu gën yi amoon ci jamono boobu. Mu waxtaan ak ñaari xaritam, ñu commencé liggéey ay chaise roulant yu oyof. Ñoom ñett ñu créer benn entreprise. Entreprise bu def ay millions de dollars bénéfice. Def benn révolution bu rëy ci defar ay chaise roulant. Jëlal benn minute nga xalaat ci yan ngëm-ngëm nga am. Est-ce que résultat yu rëy ngay yaakaar wala résultat yu ndaw? Est-ce que yaa ngi yaakaar réussite ci say projet wala ay barrage ngay séntu? En général, nit ñi côté négatif la ñuy concentré wu au lieu côté positif. Deuxième croyance bi mooy échec existé wul, li existé mooy résultat. Ñu bari ci nit ñi dañoo am habitude ragal benn affaire bu ñuy wax échec. Gaa yi réussir ñoom gisuñu échec, gëmuñu ko, bàyyiwuñ ko sax xel. Ñi gën a réussir ci àdduna bi nekkul ñoo xam ne li ñuy wax échec mosul leen dal, déedéet. Ay nit lañ yoo xam ni bu ñu essayé dara amuñu résultat bi ñu doon xaar. Dañuy jàpp ni dund nañ benn expérience, jàng ci. Ñu jariñu ci loolu ñu jàng, essayé leneen, def yeneen affaire yu bees. Thomas Edison bi mu essayé 9999 fois pour defar lampe courant, dafa am koo laaj ni ko ndax pare nga pour échec 10 000 échec. Edison ni ko échec gu ma, damaa trouvé beneen yoon pour créer lampe courant. Benn boroom xam-xam dafa doon wax ni lépp lu humanité créé, lépp lu mu développé, ci essayé ak def ay erreur la ko defee. Ñun nit dañuy jàng ci suñu ay erreur, aussi dañuy jàng ci erreur yu ñeneen ñi. Xalaatal ci quelques échecs yoo def ci sa dund. Lan nga jàng ci expérience yooyu? Normalement expérience yooyu war naa bokk ci leçon yi ëpp solo yoo jàngee ci sa dund. Gëm échec poison la ci sa cerveau. Nit ki bu gàttee ci xelam ay émotions yu négatif, day jeexital ci côté yépp ci dundam. Day jeexital ci liggéeyam, day jeexital ci ay relation, day jeexital ci étam. Ragal échec nag bokk na ci barrage yi gën a naqaree jéggi ci ñi ëpp ci nit ñi. Docteur Robert dafa doon poser question: lan ngay def bu la wóoroon ni doo échec? Xalaatal bu baax tey buñ ne la woon ak loo mën di def doo échec, lan ngay def? Sûrement am na mbir yu bari yoo xam ni kon dinga ko def. Est-ce que jotul nga tenter mbir yooyu, xam ni échec existé wul, résultat moo existé? Defal li nga bëgg a def, boo amul résultat bi nga bëgg, nga changer li nga defoon pour àgg ci résultat bi nga bëgg.
Troisième croyance bi mooy assumer seen ay responsabilité ak lu mën a xew. Loolu jikko la bu ñuy fekk ci gars yi réussir, parce que dañoo gëm ni ñoom ñooy defar seen àdduna. Moo tax dañu utiliser baat yu mel ni maay responsable bi ak dinaa trouver solution. Jël say responsabilité mooy nattukaayu maturité ak mentalité bu dëgër. Nit ñi fort dëgg mooy nit ñiy jël seen ay responsabilité. Ñi faible mooy ñuy daw seen ay responsabilité, di wut ku ñu làqu wala ku ñu ko jiiñ. Dafa yomb lool dara xew nga dégager say responsabilité, waaye du li gën. Quatrième croyance bi mooy du obligation da ngaa war a comprendre lépp pour mën a utiliser lépp. Gars yi réussir gëmuñu ni obligation la ci ñoom balaa ñuy dugg ci benn mbir ñu xam détail yépp. Xam essentiel bi rek lañ soxla, parce que dañoo fort trop ci économiser temps, parce que comprendre nañ ni temps mooy li nga xam ni kenn mënu ko dabaatal. Moo tax ñuy préférer jël keneen mu liggéeyal leen, ñoom ñu concentré wu ci mbir yi ëpp solo. Tey bu ma la posé woon question, téléphone bi nga yor sa loxo, nu mu composé woon, nu machine yi di marché, ñaaray am benn doo ci tontu wala doo ci tontu tontu bu leer. Waaye ak loolu lépp terewul yaa ngi ko yor da ci faj sa soxla. Li nga ci soxla xam nga ko. Leneen li dafa am ñeneen ñu ci spécialisé wu, ñoom nga koy bàyyi. Ñoom gaa yi réussir nag, capacité boobu lañ am. Xam nañ li ñu war a comprendre ak li jërul comprendre. Du forcément dañoo war a xam lépp. Steve Jobs ki créé Apple iPhone, am nañu ko gënoon a maîtriser informatique, gën ko xam ay machine, waaye bokkoon na ci ñi gënoon a efficace ci ni ñu utiliser li ñu xam. Cinquième croyance bi mooy nit ñi ñooy sa réussite bi gën a mag. Nit ñi nga gis ñu avancé ñëpp, def ay résultats yu rëy, ay nit lañuy doon yoo xam ne dañuy gëm esprit équipe, dañuy gëm objectif commun. Kenn nit mënul réaliser dara lu am solo moom kese. Former équipe mënul ñàkk bu fekkee dangaa bëgg àgg ci réussite. Loolu la Wolof di wax ñaara man kenn. Kenn nit mënul am capacité yépp ak lu mu muus muus. Bu ñu xoolee entreprise yi gën a mag, dañuy gis ni seen secret mooy respecter nit ñi, moo xam client yi la, moo xam employé yi. Sixième croyance bi mooy le travail est un jeu. Tony day poser question: est-ce que xam ngeen kenn ku def résultat yu rëy ci liggéey bu mu bëggul? Man xawma ko. Bokk na ci caabi succès nga bëgg li ngay def. Pablo Picasso daf doon wax ni su may liggéey lay sentir dallu, lay nekk à l'aise. Toog sans liggéey wala di waxtaan damay sonal. Secret ñi réussir mooy liggéey bi ñuy liggéey di leen di sawarloo, plaisir lay doon ci ñoom. Gëstu yi day wane ni gars yi nga xam ne dañoo accro ci liggéey, dañuy liggéey liggéey yoo xam ne day def ci ñoom esprit de défi, da leen di excité, day gën a jox seen dund valeur. Ñooñu, comme ni nga jàppee fo la ñuy jàppee liggéey. Dañu koy def pour sawar, pour jàng lu bees, pour découvrir ay mbir yu bees. Ñun nag suñ problème mooy dañoo jàpp di liggéey coono la rek ak mettit, moyen la rek pour am loo dundee. Boo ko jàppee noonu, la plupart loolu rek nga ci am. Septième croyance bi mooy amul benn réussite buy durer sans engagement. Gaa yi réussir mooy gaa yi nga xam ne dañoo am engagement bu rëy. Bu fekkoon benn ngëm-ngëm rek mooy indi réussite, bu boobaa engagement lay doon. Boo xoolee gaa yi réussir ci domaine boo mën di dem, da ngay gis ni nekkul ñi mën ci domaine bi wala ñu gën a muus wala ñu gën a gaaw wala ñu ëpp doole, déedéet. Ñi muy doon mooy ñi ëpp engagement. Li def Michael Jordan, Cristiano Ronaldo ak ñeneen ak ñeneen li ñu doon mooy engagement bi ñu am ci li ñu nekk. Engagement élément essentiel la ci réussir. Gaa yi réussir ay nit yu sérieux la ñuy doon, yu pare pour def lépp ngir àgg ci réussite. Nekkul circonstance yi mooy créer nit ki, au contraire, nit ki mooy créer circonstance yi. Ñun ñëpp en général même défi yi la ñuy jànkonteel. Différence bi mi ngi ci nan la ñuy jàmmaarloog défi yooyu. Bàyyi ma jox la cinq signal yu lay dimbali ci yoon réussir. Moom la ñuy wax les cinq clés de la richesse et du bonheur. Ay points yu simple la et boo ko utiliser, li nga mën a am ci àdduna bi amul limite. Boo ko utiliser wul mooy tegal nga sa bopp barrage ci li nga mënoon def. Première clé bi pour réaliser richesse ak bonheur mooy da ngaa war a jàng nan ngay maîtriser échec. Échec mën na la jëlee ci direction bu positif yóbbu la ci direction bu négatif, jëlee la ci état contrôle yóbbu la ci état impuissant. Li gën a garaaw ci li état bu négatif di def ci yow mooy day supprimer bépp autodiscipline boo amoon ci sa bopp. Et boo autodiscipline demee, day yóbbaale résultat yi nga doon yaakaar yépp. Moo tax bu fekkee da nga bëgg a garantir sa réussite à long terme, da nga war a jàng nan ngay jariñoo ci échec. Neexul wax, mais buntu réussite mooy échec. Boo xoolee di nga gis ni bépp réussite bu rëy boo def ànd na ak échec bu jéggi dayoo. Dafa am nag ñaari façon nit yu bokkul. Dafa am ñoo xam ne dañuy jàmmaarloog échec, am ñoo xam ne dañ koy daw, duñu jàmmaarloog moom. Entreprise yu mag yi ngay dégg yépp, seen borom dañoo amoon capacité wu jàmmaarloog échec, parce que ci àdduna ku la raw dalaa ëpp expérience, dalaa ëpp lum échec. Différence ñu nekk ci sécurité financière ak ñeneen ñi mu ngi ci nan la ñuy jàmmaarloog échec. Moo tax bu fekkee bëggoo nekk pauvre, da ngaa war a fexe di continuer di dominer say échec ba keroog ngay àgg ci réussir. Nit ñi dañu yaakaar ni riche yi amuñu benn problème.
Alors que li ñu xamul mooy képp ku am alal ju bari, sûrement jànkonte na ak problème yu bari. Secret bi rek mooy dañoo xam nan lañ koy gérer, dañoo xam yoon yi ñuy jaar pour résoudre seen ay problème. Bàyyil xel ni richesse nekkul rek dajale ay alal, waaye gérer ay alal la. Et gérer alal mooy jàmmaarloog ay problème, régler ay problème. Ñaari mbir ngi nii pour jàmmaarloog say problème. Première bi mooy bul concentré wu ci problème yu ndaw yi. Deuxième bi mooy problème yi ngay am yépp problème yu ndaw la. Gaa yi réussir xam nañ ni réussite beneen côté la ci échec, c'est-à-dire da ngay jaar ci échec pour mën a àgg ci réussir. Malheureusement, ñenn ñi duñ jot a àgg ci beneen côté bi. Gaa yi échec ci réaliser seen ay rêve mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi échec mu tere leen a jël décision yi ñu war a jël pour réussir. Deuxième clé bi mooy nan ngay jëflante ak refus, c'est-à-dire gàntu. Déet baat bu simple la ci wax, waaye baat bu diis la ci li muy def ci nit. Et mënul ñàkk foo jaar di nga jànkonteeg moom ak lépp loo mën di def ci àdduna bi. Ñi dàq jaay ci àdduna bi tey mooy ñi ëpp lu ñuy jàmmaarloog défi, mooy ñi nga xam ne dañoo jël déet utiliser ko pour àgg ci waaw. Défi bi gën a rëy bu ñu bari di jànkonteel mooy mënuñoo dékku déet, ñemewuñ ko leen gàntu. Mooy question bi ñu doon posé: lan ngay def bu la wóoroon ni lépp loo mën di def ci àdduna doo échec? Est-ce que loolu dina changer sa comportement ak say jëf? Est-ce que dina tax nga def li nga bëgg a def? Kon li tax defoo li nga bëgg a def mooy ragal échec, ragal ku la rejeté. Moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a réussir, faaw nga xam nan ngay jàmmaarloog rejet, nan ngay def ba dootul am pouvoir ci yow. Sûrement mos nga dégg wala nga seetaan jouekatu film bu ñuy wax Rambo. Est-ce que dafa dikk ba si yàgg rek ñu woo ko ni ko dañ ñoo neex, kaay diyeel ñu film? Déedéet, au contraire, dañ ko doon rejeté, rejeté nañ ko ay yoon yoon. Bi muy soog commencé, rejeté nañ ko lu ëpp 1000 fois. Fu mu dem dañ ko doon rejeté et terewul mu continuer di jéem. À la fin la joué benn film bu ñuy wax Rocky. Dañu ko doon wax déet ay junniy yoon et terewul mu continuer di wut li mu bëgg. Yow en personne, ñaata rejet nga mën a dékku? Ñaata yoon nga gis nit mu neex la, nga bëgg a wax ak moom et mujjoo ko def parce que bëggoo ku la gàntu? Imagineel ñaata barrage nga tegal sa bopp ngir rek ragal baat boobu muy déedéet. Baat la boo xam ni moom rek amul benn pouvoir. Pouvoir bi mu am yëpp yaa ko joxoon sa bopp pour mu bloquer la, limiter say pensées. Et pensées yu limité mooy indi vie bu limité. Boo xamee nan ngay diriger sa xel, li nga xam nan ngay jàmmaarloog rejet. Et mën nga programmer sa bopp ba baatu déet di la gën a encourager au lieu mu lay barrer. Bu boobaa bépp rejet opportunité lay doon. Bàyyil xel liñ la waxoon: réussir beneen côté la rek ci échec. Amul benn réussite bu sérieux sans rejet. Lu ñu lay gën a rejeté, ngay gën a jàng, di gën a jige réaliser say objectif. Boo mënee jàmmaarloog rejet, di nga xam nan ngay jotee ci lépp loo bëgg. Troisième clé bi mooy maîtriser pression financière. Bari na ay nit yoo xam ni pression financière moo yàq seen àdduna. Pression boobu mooy indi bëggee, tiit, yàkkamti, truand. Mën na la yóbbee nga perte sa sensibilité, say xarit. Jëflanteeg pression financière mooy nga xam nan ngay jëlee, nan ngay joxe, nan ngay amee xaalis, nan ngay économiser. Moo xam lu bari ngay am wala lu ndaw, moo xam ak koo mën a doon, di nga am pression financière. Mën na doon ñàkk am xaalis bu doy, mën na doon ci ni ngay gérer sa xaalis, mën na doon sax ni nit ñi jëflanteeg yow ginnaaw boo amee xaalis. Kenn rek moo amul pression financière, mooy kiy dund ci jamono boo xam ne xaalis existé wul. Pour nga xam nan ngay jëflanteeg pression boobu, li ci gën a efficace mooy liñ jàngoon ci L'homme le plus riche de Babylone, te mooy denc 10% ci li ngay am pour investir, 10% pour fay bor yi, 10% pour dimbali nit ñi. Surtout le plus important muy organiser say dépenses. Loolu yaakaar naa wax nañ ci lu bari bi ñuy résumer La chèvre de ma mère bu Ricardo Kaniama. Lien baa ngi ci description vidéo bi. Problème mu ñëpp ci ñun nag mooy 100 000 la ñuy am par weer, bëgg di dépasser 150 000 ci weer wi. Loolu nag mooy vraie pression financière, te muy 50 000 boobu nga war a fat. À vrai dire, xaalis moo yeneen mbir yépp am, da nga koy contrôler, gérer ko wala mu jouer contre yow. Faaw nga xam encore une fois nan ngay wutee, nan ngay garder, nan ngay joxe. Boo maîtriser loolu mooy mën ngaa jëflanteeg pression financière. Boo dépassé ñetti clé yooyu, da ngay commencer di gis réussite ci sa dund, parce que da ngay mën a jàmmaarloog échec ak rejet ak pression financière. Quatrième clé bi mooy xam nan ngay jëflanteeg sa satisfaction personnelle. Sûrement gis nga ay nit, peut-être ci sa entourage, peut-être ay joueurs de foot, peut-être ay artistes, ay nit yoo xam ne dañuy dem ba àgg ci benn niveau richesse bi, mais dañuy taxaw, dootuñu avancer wala sax ñu daanu. Loolu li muy tekki mooy dañuy commencer benn voyage, mais dañuy dem ba ci biir ñu perte li leen taxoon a commencer. Lii tax mooy parce que dañuy sentir confort. Et bu nit ki sentiree confort dëggantaan ci boppam, day arrêter progression, day wàññi liggéey, effort yi mu doon def dootu ko defati. Et bu loolu amee, opportunité yi mu doon am day wàññiku. Mooy li ñuy wax ni àdduna amul taxaw benn place. Ray Kroc, fondateur McDonald, am.
Am na koo ko mos a laaj, mu jox ko conseil ci nan lay def ba continuer di réussir àddunaam. Lim ko tontu mooy: bul mos a fàtte ni fruit boo gis mu vert ci mat la jëm, waaye bépp fruit boo gis mu mat ci yàqu la jëm. Mu ne ko fekk yaa ngi dund, fexeel di vert, te mooy ngay jàng di créer ay opportunité pour màgg. Bu fekkee noonu ngay dundee, looy gën a dem ci sa àdduna, say buntu di gën a ubbeeku, say opportunité di gën a yokku. Am nga choix gisee réussite comme point de départ pour jëm ci ay mbir yu gën a mag, wala bu la neexee nga jàppee ko place pour noppalu. Bu fekkee da nga koy jàppee place pour noppalu, da ngay commencer di perte ay opportunité. Satisfaction personnelle boobu nag, li ko gën a mën a indi bokk na ci comparaison, comparer sa bopp ak ñeneen ñi nga xam. Et loolu erreur bu rëy la bu ñuy dal. Da ngay xool ñi la wër, nga jàpp ni yaa leen tane ci domaine bi ngeen nekk. Bu ko defee da ngay am satisfaction ci sa résultat, nekk en confort, alors que loolu erreur bu mag la. Loolu li muy tegtale rek mooy ñoom ñooñu ni ñuy liggéeyee normal, tekkiwul ni yow ni ngay liggéeyee lépp jaar na yoon. Moo tax nattal sa bopp ci say objectif au lieu nga koy natt ci la sa xarit def. Ak lu mën di xew, dina am ku def lu ëpp li nga def, dina am ku la gën a néew la. Ñaar yooyu yëpp nag amul solo. Li am solo mooy nga natt sa bopp par rapport ak say objectif. Beneen yoon a ngi nii pour moytu satisfaction boobu, mooy nga moytu palaasu jëwukaay yi, mooy garam place yooyu nga xam ne li ñuy waxtaanee lépp mooy habitude ñeneen ñi, ni ñuy liggéeyee, seen ay relations sexuelles, ni ñu toogee financièrement. Jotaay yooyu xaru la ci yow, parce que da lay concentré wuloo ci li ñeneen ñi def ci seen dund au lieu nga concentré wu ci li lay avancé loo yow. Et bu boobaa sa temps yëpp da nga koy passé ci diw def na nangam maa ko tane, et diw am na nangam maa ko ëppale. Cinquième clé bi mooy chaque jour joxe lu ëpp li ngay yaakaar jot. Secret dund mooy joxe. Boo bëggee sa dund réussir, dangaa war a jàng nan ngay joxe. Ñu bari ci nit ñi, seen àdduna yépp li ñuy xalaat mooy nan la ñuy jëlee. Et lu ñu xamul mooy pour nga mën a jël dëggantaan, faaw nga joxe. Problème mu àdduna bi mooy dañuy bëgg a jël en avance sans ñu joxe. Ba ci couple yu bari looloo koy tas. Da ngay gis benn couple, jëkkër ji naan jabar ji du ko toppatoo, jabar ji naan jëkkër ji du ko toppatoo. Nga xam ni ku nekk ci ñoom da ngay xaar keneen ki def premier pas. Ku nekk da ngay bëgg a jël balaa ngaa joxe, et loolu du sotti. Secret relation ak bu mu mën a doon mooy ngay joxe, continuer di joxe, bañ a toog xaar ñu jox la. Dangaa war a commencer jëmbat garab di ko roose pour mën a witt ëllëg. Imaginel nga dem jàkkaarloog suuf si naan ko jox ma ay quelques fruits. Li leer mooy bu mënoon wax dinañ la affaire yi demeewul noonu. Ni muy demee mooy faaw nga jëmbat, roose, toppatoo pour mën a witt ëllëg. Boo ko deful, boo toogoon fii ba déwén di laaj it doo jot dara. Àdduna yëpp it noonu lay doxee, même chose bi la. Da nga koo séq ak ay nit, da ngay joxe pour mën a jël. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.